Ko musalwaa jere jaay sow nga juróom na yaa texe. Cheikh Ibrahima Fall mooy imaamu kullu muridu laay. Cheikh Ibrahima Fall mooy kansul maqaami dunya wal axirati wa barsaq bilaay. Cheikh Ibrahima Fall ku sopp maam Cheikh Modou Fall Fall dafa ni solo xëy magal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jaaraama Lamp Fall Baabul Muridiin, ne ko ñëpp wax bëgg fekk déwén. Mat naa waxaat ba muy ñetti yoon ndax jërëjëf. Nuyu njabootu islam gi fi teew yëpp, di njabootu diine, ndax mboolem kilifa diine yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal, am na koo xam ne teew na fi, teewal ko fi, mu njabootu Serigne Touba, njabootu Cheikh Ibrahima Niass, Maam El Hadji Malick, Bou Kounta ak ñeneen ak ñeneen. Kon njabootu diine yëpp tey teew nañ fii wuyu si waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Kon ñoo ngi leen di nuyu ñun njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, nuyoo jullit.
Seet yow loola mat na. Kon sëriñ baa ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal li nga yéene ci sa yoonu maam bi, Yàlla na ko defee na koy sa ñoom. Gannaaw loolu itam, monsieur le maire sëñ Maam Thierno Diagne, ñu ngi lay joxal kàddu sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, di ko teg ci sëñ Ablaye, mu di la ko jox. Sëñ Amdi mu ngi lay nuyu, yaa ngi lay jàppale ñëpp, di la sant, di la gërëm, di la xamal ni lépp loo jàpp ci sëñ Ablaye ak lépp loo def ci moom, egsi na ko ca moom, te mel na ni moom nga ko defal. Ndax sëñ Ablaye mii, sëñ Amdi nga xamal taalib bi yépp ne li nga xam ne day moom la seq ak moom lépp mi ngi ci, ndax ñaari cër la am ci sëriñ bi. Benn bi mooy sëriñ bi mooy waajuram, benn bi mooy sëriñ bi moo di sëriñ. Sëñ Amdi nga xamal taalib bi yépp ni sëñ Ablaye mii ku mu gërëm la, ndax li war a waa doom ci waajuram lépp ma nga ca digganteem ak sëriñ bi, waaye li war taalibe ci sëriñ bi lépp ma nga ca digganteem ak sëriñ bi. Amul fu muy jëm, amul lu muy bëgg, genn bëgg la am, genn jëmuwaay la am, muy ndigalul sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda. Kon nag sëriñ baa ngi seere taalib bi yépp ni sëñ Ablaye mi lépp lu ngeen ko gis muy yëngu ndigal la, lépp lu muy def it ndigal la, te ab taalib bi nag ndigal dong nga koy jariñ. Kon na ngeen delloo laxasaayu fetlikuwaat yéen taalib yii topp ci moom, ànd ak moom ngir jëmmi Cheikh Ibrahima, sëñ Xalifa Fall mu sëñ Modou Mbenda, ngeen dalal seenum xel, rafetal seen njort, te xam ni kat kii ngeen àndal fi mu war a teg tànkam rek fa la ko teg, te foofu mooy fa ko Cheikh Fall maamam tegoon, mooy jëfee ndigal, bàyyi ak tere, tënku it ci ak taalibe. Yoon wi li wax ci bari bari ak lu mu gudd gudd ak lu mu gàtt gàtt du dara lu may ak taalibe rek. Cheikh Fall noonu na ñun lenn la mu am mooy ak taalibe. Ak taalibe nag ni ko maam Cheikh Fall firee woon, daa wax ni yaari baat képp la, mooy yar bu ànd ak teggin, yar bu ànd ak teggin. Jëmm la ñuy yar, làmmiñ la ñuy tegginoo. Kon nun Baay Faal nanu xam ne suñu alal mooy ak taalibe, ak taalibe mooy yar bu ànd ak teggin. Nu delloo feddliwaat suñuy laxasaay, dollee góorgóorlu bu baax, xam ni kat Cheikh Ibra moom jekk sax di wax ay xara baaxam ak i kéemaanam, loolu jamono da ko laajatu, ndax Cheikh Ibra kenn ku ne xam na la ko Yàlla may. Waaye li am solo ci nun Baay Faal yi mooy xool fa mu tegoon tànkam ba, ñu jéem ko faa teg. Cheikh Fall ci sell ak sellal dong la nekkoon ba am li mu am. Képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa, Cheikh Fall la dimbali, ndax bu dul woon ak moom doo jël Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka wax na ko ca woyam, nee na mu sóobu far ba jiitu leen, Bàmba ni kii ëpp na leen, leeram ku wër na leen fu mu toll xol bay nox nox. Wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lëpp ay mbiram, te kon kenn du mos ci baatinam loolu ci bis ba ñuy taxe.
Nga xam ne bu demoon rek kon Sëriñ Touba la mu yoroon da koy delloowaat. Kon toog bu mu toog wan nu nii jëriñu Sëriñ Touba moo tax ñu am dañu bëgg Sëriñ Touba. Kon ab Baay Faal fépp fu mu nekk ab royuwaay la war a doon. Lépp lu baax ci Baay Faal lañ ko royee, ndax ak defar ci Cheikh Fall la tàmbalee, ci la yem. Kon nag ñun Baay Faal yi noonu leen dollee góorgóorlu ci defaru, ndax kat nit day jéem a defar boppam doog a mën a defaru. Nit itam nax boppam. Ak Baay Faal du ay wax jëf la, ak Baay Faal du ay wax jëf la. Waaye kat ab Baay Faal laa yem ca wax ja képp, lu la neex nga def, lu la neex nga wax, loolu nax sa bopp la. Kon na ngeen delloo feddluwaat seeni laxasaay, dollee góorgóorlu, fas yéene lépp lu nu jëf ak lépp luy ndigal su jógee ci kër Seex Ibra, foofu Baay Faal nekk, bul amati looy bëgg, bul amati looy bañ, fexeel ba ndigal loolee sotti. Te nii ko sëriñ bi waxee sànq, sëñ Amdi Fall mii fi nekkal Seex Ibra mat ko sëkk, ma nga nee sémbu liggéey boo xam ay milliards la. Sëriñ Touba ko joxoon sëñ Seex Jëmb Fall, yàlla na saa borom dolli leeram ak yërmande bi. Bi mu wàccee, sëñ Amdi mii fi toogal Seex Ibra tey, sëñ bi yeesal ndigal loola ca moom. Ma nga fa nag, woo na fa Baay Faal yépp ak lu ñu am, ma nga fa ak lam am, kilifa yépp it ña nga fa. Kon nag yéen itam na ngeen delloo takk topp seen gannaaw jëwriñ, xam ni kat genn benn gis la am muy sëriñ bi. Bu ngeen fi jógee, kenn ku ne na nga góor-góorlu wuti loo mën a am te mu lew, nga teg ko ci sa loxo jëwriñ ji, ànd ak moom ñëw ca liggéey ba. Loolu sëñ bi santaane, kon na ngeen ci nekk. Sëriñ bi nag mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm. Te di ngànnaay lu mu ñaw ñaw bala nga caa jariñu da nga koy dagg. Waaye ku ne xam na ni yéen ñii ñaw ngeen, sëñ bi da leen tàgg rek. Ndax ndaw yu toll ni yéen, léppi bakkan yomb, lu ne ngeen mënoon caa nekk, ngeen bàyyi lépp jublu Yàlla, loolu ëpp na liggéeyu ndey, ndimbalu Yàlla. Sëñ May Jaxate day wax ni lii fàggu sax mayewu ko, teel a xëy mayewu ko, liggéeyam ndey mayewu ko, ndax may mën a bay tax am nawet bu jag. Kon day am loo xam ndimbalu Yàlla rek la. Waaye fii ngeen toll ci àdduna ak ni ngeen ko nekk gannaaw, laxasaayu rek dëgmal Seex Ibra te mooy dëgmal Yàlla, loolu ndimbalu Yàlla. Kon sëriñ bi da leen di soññ, waaye xam na ni yéen a ko ca yoon wa, waaye nag na ngeen gën a tollee laxasaayu gën a ne ca yoon wa. Kon nag ci ba tey ci ndigalu sëriñ bi, waa dëkk bii ak ñi ko wër ak waaye mën a bàyyi koo ñëw, sëñ Amdi Fallum sëñ Moodu Mbend nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, ndax bis bi lu fi waay def nee na moom nga ko defal. Ndax ni ma ko waxoon ci tàmbali ba, jëmm ji tax ngeen koy def muy sëñ Ablaye, digganteem ak moom la, ak digganteem ak waajuram mu tedd woo sëriñ Xalifa Fall mu sëñ Moodu Mbend. Yàlla na suñu borom dolli leeram yaa xéwalam yaa njéggalam. Rakkam la woon joo xam ne dafa toppoon ci moom, déggal ko. Ku xam sëñ Xalifa xam ne mës na bëgg kër gu rafet, mës na bëgg oto bu rafet, mës na bëgg mbooloo. Lenn dong la mësoon a bëgg, muy topp ci gannaaw magam yu tedd ya ko jiitu woon, la tàmbalee ci sëñ Cheikh Modou Mbenda ak sëñ Amdi. Kenn ku fi mas a nekk xalif sëñ Modou Mbenda mooy doon sa jëwriñ, da koy yónni fu ne mu ne fa dem, lu mu am indi. Loolu ku ne xamoon nañ sëñ Xalifa ci loolu rek la ne woon. Loolee nag doomam jii mu fi bàyyi te ji sëñ Ablaye, yàlla suñu borom guddal fan bi te wéral cëram yi, ma nga ca tànki waajuram bu tedd woowee. Am na ko wax ci wax ji léegi ni ko sa waajur kat fa mu bàyyee woon wàññiwoo fa, da ngaa yokk, waaye yoon wi mooy loolu. Yoon wi amul tànk gannaaw, tànk kanam la am. Waaye ku ne xam na ni moom mii mi ngi yokk liggéeyu waajuram. Kon na ngeen ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba mu yóbbu liggéeyu waajuram wi fi koy jot. Sëriñ bi nag mu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni li ko tàmbalee ci yow monsieur le maire, nga xam ne yaay njiitul dëkk bii, ndax yaay maire bi ak ñi fi dëkk ñëpp, na ngeen xam ne sëñ baa ngi leen delloo dénk sëñ Ablaye mii. Lépp lu ngeen ko jàpp, sëñ Amdi Fall ngeen ko defal. Lu ngeen ko defal ak lu ngeen ko téye rek, na ngeen xam ne jëwriñu Seex Fall ngeen ko defal. Lépp lu ngeen di sàkku ci Seex Ibra, jaarale leen ko ci moom. Bu ngeen ko jaaree ci moom, da ngeen ko am, ndax li koy mayee mi nga ca deret Seex Fall daw ci yaramam, sëñ Xalifa Fall Moodu Mbend, sëñ Moodu Mbend Seex Ibra. Waaye nag doyloowul deret kese, ndax deret kese doyul, deret kese doyul. Ki tax ñu bind ñëpp ba ko suñu borom tagg ci jikko la ko tagg, taggeewu ko ak juddu, taggeewu ko ay maam, jikko la ko tagg. Kon deret kese doyul. Waaye fi ma amee deret Seex Fall dafa takku diggam, def ni taalibe yi def. Bis bii rek wane na ko. Ci suba ba tey ma nga ca waañ ba, ma nga ca séddale ba, ma nga ca joxe ba. Foo sànq wax naa ko ci néeg ba, nee naa ko tabe ba tabe jeex, tabe ci sa daraja moo gën lépp, te loolu Seex Fall defoon, loolu ca nga ne.
Ndax bari waa na bis yu mel nii, boo gisee ko woote, boo ñëwee na nga koy xàmmee mooy na muy tiitaroo ca biir nit ña. Waaye woote bis bu toll nii ñëpp wuy si la, yow yaay séddale, yaay dina ku ne yaa koy tegal ndab. Loolu mooy woyefu Cheikh Fall, te noonu rek la. Kon lay maye moom mii ma nga ca, te lu mu amit jébbal na ko sëriñ bi. Kon na ngeen ko delloo jàppale, dolli dolli topp ci gannaawam rek, di déglu ay digalam, xam ne lu mu leen digal sëriñ bee ko digle, te mooy seen buntu ci sëriñ bi. Dëkk bii di Sindia it moo fi buntu Cheikh Fall. Fenn fu ne Cheikh Fall dafa sa buntam, waaye fii moo fi buntu Cheikh Fall. Kon nag na ngeen yéen waa Sindia, sëñ baa ngeen koy delloo dénk, na ngeen ko delloo taxaw, delloo ko jàppale. Te lu ngeen di sàkku Cheikh Fall da leen ko awet fi moom. Su ngeen seralee ab xolam daal, lépp lu mu leen ñaanal jëmmi Cheikh Fall da ngeen ko am. Yow nag monsieur le maire, yow itam loolu ngay sàkku, lii nga xam ne wax nañ ko fi, ñu jëf ko ci bisu Cheikh Fall bi ak kër sëñ Touba gi ak yeneen yi nga jëf yëpp, te jëmmi Yàlla ak yonent bi sëñ Touba tax, loolee rek doy na dimbal. Kon dalal sam xel bi li ngay wut, ni ko kilifa yi waxee doy na sëkk, dalal sam xel rek li ngay wut. Te lii ma la wax léegi ci mbirum sëñ Ablaye mii noonu rek la. Maanaam sëñ Ablaye na nga xam ne daal moo fi Cheikh Ibra, wax na ak jàppam sa diggante ak moom, wax na kóllëreem sa diggante ak moom, te loolu ca waajuram wala tàmbalee woon. Wax na ko na nga fa nga jaar ak sëñ Xalifa ba sëñ Xalifa wax la mu wax te yow suñu borom dogal loolee ba egsi ji nga koy gën a dëggal, di ko gën a téye, loolu na nga ko gën a téye, na nga ko gën a jàpp. Xam ni daal boo seralee ab xolam, lépp loo jaaree ci moom ñaan ko ci jëmmi Cheikh Fall da nga am loolu. Loolu moom wér na. Kon nag ñu ngi la koy dellu dénk bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jéggulu kàddu yi, ndax ab Baay Faal moom des ko lu nawe, yaa ka bari wax, yaa ka bari jëf dong lañ koy nawe. Kon nag kàddu yi day kàddu yi ndigal, mënuñu ko woon a ñàkk a wax, waaye ñu ngi jéggulu baax kàddu yi, xam ne ni ko sëñ bi yónnee woon daal ak ni ñu ko waxee sax sore na, ndax sëñ bi moom xolam sedd na bu wér a wér a wér wér ci doomam ji ab taalibe ak yéen mbooloo mi yi koy jàpp. Kon nag sëñ baa ngi ñaan yépp aajo ju waay am indi ko fi, ak nu aajo ju aajo woo rek, Yàlla na la ko suñu borom fajal ko sa njot ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall. Sant na góor ñi, sant jigéen ñi, sant mag ñi, sant ndaw ñi. Kon jërë ngeen jëfati.